Ñaar yi ngay seen moo tudd dëmbéen, moom la ñuy wax ci làkku français rein. Liggéeyam nag yaram wi nekk lu am solo ba jéggi dayoo. Saa su ko nit ki ñàkkee, dootul mën a dund dund gu jaar yoon, waaye su ko amul am gu dog, day daal di fàttu ca saasa, ndax yaramam dootu mën a tee setal deret ji ci mboolem tooke yi nga xam ni moom la deret ji di làmbool. Bu dee moom rein nag, ci li nga xam ni mooy liy feeñ ci kaw te ñeel wàllu sawukaay gi, moo ngi toggaloo ci li ñu tuddee glande surrénale ak dëmbéen bu ndeyjoor ak bu càmmoñ, muy rein gauche, rein droite, urétère tege ci ak vessie ak urètre, muy fi nga xam ni fi la saw mi di génne, muy ci góor gi ak ci jigéen gi. Nii la mbir yi demee bu dee li soxal saw mi. Rein yi ñooy njëkk a def seen liggéey, urétère yi topp ci, vessie bi door ca topp. Ginnaaw vessie bi nag, moom vessie bi bu demee ba yëg ni fees na, nit ki daal di nam ma tuur ndox, maanaam na ma saw. Bala ñuy wéyeeg yow nag ci firi fàcc yi sunu càllale gi di xam xalam, dañu lay wax lu yomb te bariwut, mooy boo bëggee dooleel sunu càllale gi di xalam, defal nii mu la won. Loolu dong la. Ginnaaw bi ñu la wonee li rein yi toggaloo ci biti muy dëmbeen yi, dañu lay won li mu toggaloo ci biir, indil la firi fàcce yi itam. Ginnaaw yi mu la njëkk a tuddal, bii moo ci dooleeku muy glomérule. Bu ñu demee nag ci kanam, dina la won lan mooy glomérule. Dina la won itam lan mooy tubule ak lan mooy capsule de Bowman, waaye lépp mu ci biir dëmbéen bi. Ñaari dëmbéen yaa ngi nii. Lu bula li ngay gis mooy li ñu tuddee veine rénale, lu xonq li di artère rénale. Ci biir dëmbéen bi nag, li ci nekk niki nii lañ koy mën a nirale. Bu dee ni mu installé woon ak ci nit ki, bu dee ci góor nii la, bu dee ci jigéen nii. Li ngay seen moo tudd néphron, moom itam lu am solo la, loo xam ni lu mënula ñàkk ngir mbirum filtration bi, muy liggéeyu filtration bi mën a am ci biir dëmbéen. Ñoom dëmbéen yi nag, lii lañu làmboo ci biir. Li ñu ci njëkk a tudd mooy li ñu tuddee glomérule. Ginnaaw glomérule, li ci topp mooy tubule yi, te mooy loolu ñu la woon ci kaw, muy lu jaune lii. Ginnaaw tubule yi nag, li ci topp mooy ay wëñantaani deret, ñu di koy tudde ay vaisseaux sanguins yi nga xam ni ñooy jotal deret ji mbaa ñu di ko génne. Fii glomérule di daje mooy capsule de Bowman. Capsule de Bowman, ci biiram la taxaar bi nekk, muy li ñu tuddee glomérule yi. Ñoom nag ñoo yore mbirum segg li gën a sew ca deret yi. Bu ñu ko seggee nag, ñoo ngi koy jaarale ci wëñantaan yu deret yi, muy li ñu tuddee capillaire sanguin. Loolu moo tudd filtration. Waaye bu ñu filtré deret ji ba noppi, ñoom ñoo ngi koy jaarale ci nduykal yi wala nduykal dëmbéen li mu ñu di ko tudde veine rénale, ngir mu war a dem ca xol ba. Xol ba daal di génne li mu ci war a génne, daal di koy tasaat itam ci mboolem yaram wi. Nii la filtration bi di demee. Li ci des nag, li ñu tuddee tube collecteur moo koy dajale, Daal di koy yóbbu fi nga xam ni mooy sawukaay bi wala ci paftan li, muy li ñu tuddee vessie yi. Vaisseau sanguin wala néphron wala glomérule yi nga xam ne ñoo nekk ci rein yi nag, ana naka wala kañ lañuy liggéey? Ngir ñu àgg ci génne saw mi ba mu agsi fii niki ñu la ko wone nii ci nataal yi, day fekk lu ci bare bari nit ki mu ngi lekk ak a naan. Ci niral, su naanoon ba noppi, li mu naan daldi jaxasoo ak deret ji. Ci biir li mu naan day am ay ndesit, muy jëmmi li ñu tuddee urée, te mooy jëmmi ndesit saw mi. Yooyu yëpp day jaxasoo ci deret ji. Naka noonu itam bokk na ci liy jaxasoo ci deret ji li nga xam ni mooy bawoo ci liggéeyu yaram yi, ñu di ko tudde créatinine, muy liy juddoo ci activité yi nga xam ni cellules yi wala jëmmi yaram wi ci boppam da koy def. Ginnaaw bi nit ki naanee ndox mi nga xam ni du taxaw ci biir bi, day daal di dem jaxasoog deret ji, moom ngay gis muy circuler niki nii. Dëmbeen yi war koo daal di segg la mu ci soxlawut, mu daal di koy defum saw, maanaam mu boole kook saw mi, waaye la nga xam ni moom la ci soxla mu jox ko yaram wi. Loolu nag mooy tax bu deret ji àggee ba fi rein yi, muy dëmbeen yi, moom itam am nu mu war a taxawee ngir setal créatinine boobu ak li ñuy tudde urine ak yenn xeeti déchets lu mel ni ki yenn acide yi nga xam ni waruñoo nekk ci deret ji ak lu mel ni ki ammoniac bi. Mbirum cegg gi nag, muy setal gi, nii lay amee ci glomérule yi ak li ñuy tuddee capillaire yi ak li ñuy tuddee Bowman capsule, muy capsule de Bowman. Nii itam lay rombe ci tubule rénal bi. Dëmbeen yi nag, fi néphron yi gën gaa néew dana segg glucose yi, vitamines yi, sodium yi ak ndox mi ak acide ammoniaque yi ak li ñu tudde bicarbonate ak potassium ak chloride yi. Mboolem yi muy xeet yi ñu tudd yépp ci ay ndesit, jëmmi li ñu tudde dëmbeen bi, muy rein yi, ñoo koy segg jaarale ko ci fii ñu tudde néphron yi. Bu ñu ko defee nag, ci la ñuy xool la war a ànd ak deret ja mu ànd ak moom, li des nag ñu daal di koy génne. Rein boo ci jël nag lamboo na lu ëpp 2 million ci ay néphron, te muy lii di setal yaram wi wala ma ni deret ji. Lii mooy def li ñu tuddee setal wala segg deret ji. Loolu moo tax saa bu nit amee insuffisance rénale, muy tëlig dëmbeen, la plupart li ñu tudde néphron yi mën naa làmp jafe-jafe yi. Bu boobaa nag dootu mën a tee segg deret ji ba taqale kook saw meek ammoniac yeeg ndesit yi. Su boobaa loolu mooy waral muy dem di def li ñu tuddee dialyse. Machine bi def dialyse wala appareil bi, li nga xam ne moom la ko rein yi doon defal moom la koy defal. Moo tax lépp loo xam ni mën naa sabab yàquteg ay rein, nit ki war na ko moytandiku, lu mel ni ki di naan ay comprimés yu bari, Wala di jëfandikoo ay lekk yoo xam ni dafa wuute ba noppi nekk yu mënul ànd te nit ki xamu ko, di jëfandikoo xeeti xorom yu bari, ñàkk def li ñuy tudde sport muy tàggat yaram, wala naan yu mel ni ki paracétamol lu bare bari wala amoxicilline ni ki nga xam ne noonu la ko saa Sénégal yi di jëfandikoo. Yooyu yëpp ay danger la yoo Niki noonu itam saf-safal yi ñuy def ci ñam yi bokk na ci li gën a gaaw ci indi tawat ji ñu tudde tële dëmbéen muy insuffisance rénale, maanaam caf-cafal yi nga xam ni dañu leen di def ci ndefkaay yu rafet yi wala lekk yi nga xam ni daa nekk lekk yu ni encastré def ko ci ay pot yu rafet wala ay sachet wala ay butéel yu rafet, niki noonu xeeti naan yooyu nga xam ne daal naturelul bokk na ci li gën a gaaw ci indi xeeti tawat yi, nekk lu jara moytu. Moom réew mi nag ndegam ku ko ñàkk nga amati ko duutu yomb, wala sax ñu ni mën naam dootu ko amati. Kon ku ko Yàlla may amoo ko ci benn jafe-jafe, war nga daal di farlu ba sàmm ko ngir mu bañ a am benn jafe-jafe, ndax saa bu amee jafe-jafe rek dund nit ki dootu mënate neex, ndax su boobaa jëmmi deret ji moom dootu set, faw muy def jalis saa su ne ngir setal deret ji ci yi nga xam ni waru cee bokk. Yimul rekk nag ci jëmmi loolu ñu wax muy setal deret ji ci déchets yi rek, muy ndesit yi rek, waaye itam moom rein yi mooy taxawee taxawaayu segg li nga xam ni mooy hormone yi war a produire li ñu tuddee sperme ak spermatozoïde, naka noonu yenn ci xeeti hormone yi nga xam ni mënula ñàkk ci dundu nit ki ngir fonctionnement wu yaramam. Kon lii la ñu leen indiloon, mu nekk yoon wi nga xam ni ci la deret di jaar ngir mën a set, waaye mën a tàggale saw mi ak deret ji, maanaam ci la yaram mi di jaar wala organisme bi, muy li ñu tuddee lootaab bi, ngir mën a tàggale saw mi ak deret ji. Kon jaajëfal na leen yow ñi ñu doon topp suñu càllale gii di Xalam TV.